Rahmatullahi barakaatu. Ñu ngi fii ci orphelinat Kër Maam Diarra, muy pouponnière bi nekk Touba, adresse Darou Khadim. Ci tey bi le 26 juin 2020, ñu ngi fii ci biir gone yi. Oto bi ñu leen wan nag muy Dacia bi nga xam ne doon la bu jóge ci Adnane Babou, am taxawaay wax Yàlla ci liggéey bi, ndax bi fi indi oto bi fekk nañu soxla ko lool baa ci lool, ndax àggoon nañ ci bu ñu waree yóbbu xale ci hôpital baa ñu dox leen di dañaa nekk di jël ay taxi def yëf. Ginnaaw Yàlla mu joxe ko ci anam bu am solo boo xam ne jàpp na liggéey bi loolu, transport xale yóbbu hôpital ak lijjanti lépp yi ittee kër gi. Macha Allah, ñu koy sant bu baax, di ñaan Yàlla su borom jàppale ko te jàppale mboolem ñi nga xam ne ñoom lay àndal ci liggéey bi rek, lépp luñ am yéen ci defal ci lu baax, su borom suñu kàttan ko àggale. Fii nag ñu ko xamee pouponnière la, orphelinat la. Ay liir ñoo nekk ci biir ñoo xam ne ñoo ñàkk seen yaay bi ñu juddoo rek tool ci nàmp te féreguñ, ñoom ñu yor leen saytu. Am na ci xale yoo xam ne dañu leen am àgg nañ ba ay 8 ans, 9 ans, ndax xale bu toll ci waxtu jàngit kër gi day ñëw di leen taxaw. Macha Allah, fii moo nekk nii. Xam naa nag liir moom ñu ngi ci kaw, dañu éviter jël seen image, moo tax ñu yem fii ci biti. Baax na, jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah.